والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ñuy topp ak fu ngeen mën di toppee ci télévision bu mag bi di seen télévision Rafah TV, delsi nañ ak yéen comme nañ ko baaxoo defee ci weeru koor ngir di indi ay bind fàttalante ci koor, incha Allah. Bu ko defee, ci njëlbeen gi dana baax ginnaaw bi ñu leen ñaanale suñ boroom koor jàmm, fekk ko ay at yu baree bari, ca mbooleem liñ ci def ci jaamu Yàlla, suñ boroom nangu ko, ca fulal ñu ko, ca làqal ñu ko fi yàq àggul. Day baax ci mbir mu nit di tàmbali, mu xam mbir moomu yenn ndaxanteef moo ci nekk ak yenn ngëneel moo ci nekk, ndax bu xamee ngëneel yi ci nekk ak avantage yi, dana tax mbooleem coono bu mu ci def rek dana ko xeeb, ndax day xam ne fay gi ñëw moo ëpp foofu. Kon moo tax tey ji, incha Allah, mbokk yi, ci bind bu njëkk bi danañ jàngat ak yéen lu gàtt, incha Allah, ci ngëneelu koor. Doy na sëkk koor ngëneel alquranul karim wàcc gim ci wàcc, alquran wàcc gi nga xam ne wàcc na ci koor, loolu doy na sëkk ngëneel ca suñu borom subhanahu wa taala wax ko ci lu ëpp ci benn barab. Am na ci barab boo xam ne dañi inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, mais koor, ci biir koor ci lañ wàccee alquran, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Ci ñaari guddi yooyu, bu ñemee ci beneen aaya, dañ fekk mu gën faa leer. Aaya ba lan la wax? Shahru ramadana allazi unzila fihi alquran. Kon guddi gi nga xam ne moom lañ jàll sànq, nga xam ne ci la suñu borom wàccee koor, bu ñu maatee ci beneen aaya, dañuy ci la suñu borom wàccee alquran. Bu ñu demaatee ci beneen aaya, dañuy gis ni alquran jooju muy wàcc ci weeru koor. Kon ci gàttal, koor doy na ko sëkk ngëneel alquran wàcc gi nga xam ne moom la ci wàcc. Waaye tamit koor moo nekk ponk ñeenteel bi ci ponk lislaam yi, ndax xam nañ ni mënta ñàkk ci jullit mu wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ndax loolu ci lay duggee ci lislaam. Mbooleem jaamu Yàlla gum def, lu mu baax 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 baax, bu fekkee ni tuddul baat seede yi, jaamu Yàlla yi kon kenn du ko nangu. Moom la waykat bi doon wax: wa ijtamaa al jamiu fi nikah wa ma huwa al jaalibu lil falaax. Al jaalibu lil falaax mooy li nga xam ne mooy ñaari baat seede yi, moom moo jiitu woon ci ponk yi. Bu ko defee, julli toppoon ci, joxe asaka toppoon ci, waaye ñeenteel bi moo nekk woor weeru koor. Kon woor weeru koor dafa nekk lu am solo loo xam ne day bokk ci liy tabax diine nit ki. Képp koo xam ne fonk nga ko, xamal ni sa diine yaa ngi koy fonk, waaye képp koo xam ne yaa ngi koy sàggane, Xamal ne sa diine yaa ngi koy sàggane. Te suñ borom teg na ci ay amande yu rëy rëy, amande yu rëy rëy ci képp koo xam ne dong nga benn bis rek ca tey ko. Ci incha Allah buñ demee ci bind yi nekk ci biir, danañ ko fa jàngat bu baax a baax. Ñëw ci xadis Yonent bi sallam ne: buniyal islam ala xamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullah wa rasuluh wa iqamu salaa wa itaa zaka wa sawm ramadan wa hajjil bayt. Na woor weeru koor. Ci xadis bi gis nañ ni Yonent bi sallam def na ko ci muy ñeenteelu position, ginnaaw ba nga xamee ni ñaari baat seede yi jàll na ak julli ak li nga xam ne moo joxe asaka. Bu ko defee ba ko juróomeel nekk aj màkk, comme ni nga xamee ne xadis bi am na yeneen riwaaya. Bu ko defee tamit, koor bokk na li ci am solo mooy nit ku bu ko defee, def ko nam ko war a defee, suñ boroom da koy jéggal bàkkaaram yi jiitu woon. Loolu am solo la. Ñëpp xam nañ ni doomu aadama defkatu bàkkaar la. Kullu ibni aadama xataa wa xayrul xattaa'ina tawwaabun. Yonent bi salaam nee na doomu aadama bu ci nekk day juum, waaye ñi gën ci ñi juum mooy ñi nga xam ne saa yuñ juumee delluwaat ci Yàlla. Ndax tuub moom ni ñu koy faral di waxee, at tawbatu tajubbu maa qabla. Nit bu fekkee dafa tuub, tuub gi day effacé mboolem bàkkaar yi nga xam ni moo weesoon. Ca koor gii nii, nit bu wooree na mu war a wooree, loolu day tax mboolem mi mu amoon ci ay bàkkaar ñu effacé ko. Ca loolu lu koy firndeel ñëw na ci diine. Yonent bi alayhi salaam nee na: man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Képp koo xam ne woor nga weeru koor ngir gëm Yàlla ak ngir sàkku tiyaaba, mbooleem la jiitu woon ci see bàkkaar suñu boroom dala koy jéggal. Ca mbokki, loolu nga ne lu rëy rëy la. Ku ci nekk xam nañ ne ay bàkkaaram buñ ko jéggalut mën na koo sonal alaxira, ndax yërmande Yàlla yaatu na. Képp koo xam nekk nga ab julli rek te dee ci ngëm, mën ngaa xaj ci yërmande ko. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lillazina yattaqun, ba aaya bi jeex. Boroom xam-xam nee na: wa rahmatullahi taala ammati kulla mrin imaanuhu ka zarrati. Képp koo xam ne am nga lu toll ni pepp suuf ci ngëm, mën ngaa dugg aljana. Waaye mbokk yi, bu fekkee ne am nga ay bàkkaar ca jéggaluñ la ko, njëkk nga dugg aljana mën ngaa jaar ci ay jafe-jafe. Boo amul ko la ràmm sax, mën ngaa njëkkee sawara ngir ñu fóot say bàkkaar. Loolu lépp nag da ci musal ba boo deeyee mën a dugg aljana. D'office, comme ni nga ko faral di waxee, mooy koor gi nga sellal ko. Ca mbokk yi, koor diir bu gàtt la, 29 fan wala 30 fan gën ngaa bari. Ñu wax na boo ko sellalee, wooree ko ni nga ko war a wooree, mboolem say bàkkaar Yàlla dana la ko jéggal. Ci ki ñu wax lii du waxantu, ndax mooy Yonent bi alayhi salaam. Ci Yàlla nee na: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nee na moom du waxee ci bànneex bakkanam, lu mu leen wax rek wax yu la. Kon mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel. Bi ci toppaat tamit ci koor, siiw na lool te ñëw na ci nas bu wér, ci yax bu wér, ñu ne ci koor dañ ci ubbi buntu aljana yi, tëj buntu sawara yi, waaye jéng ci li nga xam ne mooy seytaane. Ñëw na: iza jaa ramadan futixat abwaabul janna wa ughliqat abwaabun naar wa suffidati shayatin. Koor bu ñëwee muy ubbi buntu aljana, tëj buntu sawara, jéng seytaane yi. Seytaane nag ñëpp xam nañ ni mooy jax-jaxal doomu aadama yi, donte sax seytaane moom inna kayda seytaani kaana da'ifa, inna kayda seytaani kaana da'ifa, loolu la Alxuraan waxoon. Seytaan ñëpp xam nañ ni pexeem bunta soppiloo doomu aadama lu Yàlla namm ci moom, waaye nag mën na ko jax-jaxal. Moo tax saa yooyu dégg was-was, dañuy wax was-was, yooyu moom mooy seytaan, waswasa min sharri waswasil xannaas, ci ay ki nga xam ne mooy jax-jaxal. Moom nag day ñëw ci sa kanam di la jax-jaxal, di la jax-jaxal, ba fekkoon ak mooy la nga dugg ci, wala fekkoon lu baax la nga bañ koo def. Jax-jaxal googu nag mu lay def ci koor moom, bu góorgóorlu tuuti dañ ci mucc. La moo tax dañ ko ciy jéng. Ci gàttal rek, ci koor bis bu nekk suñu boroom dana goreel ñu baree bari ci sawara nga xam ne duñ fa jaare, ñoo xam ne naroon nañ faa dem, suñu boroom goreel leen ngir li nga xam ne mooy koor. Naka noonu tamit ñëw na ci beneen xadis, Yonent bi salaam daan ni julli juróom yi, diggante julli ak geneen julli gi ca des, bu fekkee ne nit ki defu ci Luy waral bàkkaar bu mag, suñu borom dana ko jéggal mboolem la fa def, bu fekkee def ci bàkkaar bu mag. Bu jullee àjjuma tamit ba kër àjjuma ga di dellusi, bu defee ci diggante bàkkaar bu mag, suñu borom dana ko jéggal lam ci def. Na ko noonu tamit diggante koor ba koor. Te xam ngeen ne mbokk yi, loolu lu yaatu la, ndax ab at la. Ñu ne boo waree koor bi ba mu jeex, bu koor gi di dellusiwaat, boo wattandikoo mboolem bàkkaar yu mag yi, yu ndaw ndawaan yi moom suñu borom dana la ko jéggal. Kon mbokk yi, loolu waroon naa tax koor gi di waaj a ñëw ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, nga xam ne benn promo la boo xam ni buñ ko defee nañ ko war a defee rek, mboolem yi nga xam ne jàlloon na ci suñu bàkkaar, suñu borom mën nañu ko jéggal. Ci mbokk yi, ku ne ci ñun xamul kañ la fiy jóge. Mën naa nekk tey, mën naa nekk suba, mën naa nekk sax ci minute bi. Laa yaatikum illa baxtatan wal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxtatan yaati wa ma an mafar. Kon ni ko sëñ bi waxee woon. Kon dana baax lool ñu profité ci promo bi, ndax mbokk yi, bëri na ñoo xam ne ñoo ñu gën fuuf, ñoo xam ni fekkoon nañ ko daaw, fekkuñ ko ren. Comme que suñ borom defal nañu tawfeex bañ fekk ko ren, te xamuñ boo xam ne dañ ko fekk daaw wala dañ ko fekk déwén wala duñ ko fekkee, nañ ci profité ba mboolem bàkkaar yi nga xam ne amoon nañ ko, ñu raxas ko ba mu set wecc. Kon daal ngëneel koor bari na, waaye ngir bañ a guddal dañ ci yem fii. Xam ni promo la boo xam ne bu ñëwee jullit bi woor, def ko na mu ko war a defee, ca bàyyi mboolem loo xam ne day yàqu koor wala muy wàññi tiyaaba ji, rawatina ñu naan li ñu naan dàq koor ak yu mel ni ay lidoog yu ni mel, lido ak yu ni mel ci fo yu bare bare yi nga xam ne sharia da koy jam. Day baax ci jullit bi bu weeru tedd yu ñëwee mu bàyyi loolu lépp, ci xam ne promo la. Promo mooy diir bu gàtt boo xam ne da nga koy xantewu mu jeex. Ni nga koy xantewoo nag mooy doo ko xantewoo ci fo, ci ay fo. Danga naan foo xëy na ba koor ñëw nga war a xantewu ci alxuraan, wala xantewu ci saraxe, wala xantewu ci jàng ay xasaayit ak am daaxu nabi, tagg yonent bi, ngir say tiyaaba di gën a fulu, ba nga xam ne bu koor gi di dem te santeeg mbooleem la jiitoon ci say bàkkaar ñu jégaloo. Waaye bu ñëwee defoo noonu, yaakaar ne xiifal ab biir la, yaakaar ne tamit maral sa bopp la, waaye yaakaar ne tamit toog diir bu yàgg la rek ngir bàyyi yenn yi ci Yàlla dag noonu, te na ko suñu borom bëggee dundaloo ko noonu. Kon loolu des naa nekk li ñuy wax dëgg-dëgg koor. Kon mbokk yi, ñu yemandi fii di leen fàttali rek ne mbooleem koo xam ne am na ci ab laaj boo xam ne ñëw na ci lu jëm ci koor ak lu mu mën di doon, incha Allah taala bu ko dugalee ci numéro bi nga xam ne mooy feeñ ci écran bi, incha Allah danañ ko tontu. Moo xam daa bëgg mu nekk tontu loo xam ne day jaar fii ci penc mi, wala sax daa bëgg mu nekk tontu loo xam ne fu mu ko yónnee fa lañ koy yónneewaat lépp. Incha Allah taala seen télévision Rafah TV ubbil na leen seen bunt ngir jàngalante yéen ci seen mbiru diine, ba ku ci nekk rek xam li suñ boroom waral ci yow ba nga mën koo defee nam ko bëggee ba suñ boroom gërëm la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان.